Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk jullit yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku du moom Yàlla tabaraka wa taala, amul kenn ku ñu koy booleel ci jaamu guñ koy jaamu. Di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgg wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ak képp ku jéem di topp seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci jotaay yi ñu sumboon ci nafar ak jàngat lenn ci téere Borom bi tabaraka wa taala, di Alquran ji nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala moom la wàcc ci yenenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye mu def ci texeg jaam ñi àddina ak àllaaxira. Ñu taxawoon ci saar wi di suratul Masad, lu nexe nga ne surat Tabbat, di saar woo xam ne juróomi laaya la. Borom bi tabaraka wa taala wax ci: bismillahi arrahmani arrahim. Tabbat yadaa abi lahabin wa tabb, ma agna anhu maaluhu wa ma kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wa imraatuhu xammaalata alxatab, fi jiidiha xablum min masad. Juróomi laaya yooyu moom la ñuy tuddee surat Tabbat, mu nga ne suratul Masad. Saar wi boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ne Makka la wàcc. Ñu leen waxoon ci surat makkiya ne Alxuraan am na ci loo xam ne mi ngi wàcc lu jiitu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay. Lépp lu wàcc lu jiitu gàddaay gi ñu koy tuddee makkiya. Lépp li nga xam ne nii wàcc na après gàddaay gi, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay dem Madina, ñu koy tuddee madaniya. Saar wi nag boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ne Makka la wàcc, ndax la ko tax a wàcc, comme ni ko al imaam al Buxaari rahimahullahu taala indee ci téereem bu wér ba tuddee sababu nuzul saar wi, ci xadiis Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma, ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi ko Yàlla digalee wa andir ashirataka al aqrabin, na nga xupp waar sa mbokk yi ñi la gën a jege, bi ko Yàlla yónnee ne ko na nga commencé ci say bopp, woo sa mbokk yi waar leen. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yéeg ci montagne ba ñoom Sofa, foofee ci wetu Kaaba gi, daldi yëkkati baatam wax ci kaw: yaa sabaxa. Loolu nekkoon kàddu goo xam ne bu njëkk arab yi boo naree wax lu am solo, nga daja, nga bëgg nit ñi dajale dajaloo ñépp génn, bokk na fi lañ daan wax loolu: yaa sabaxa, ñépp génn, waa Quraysh ñépp génn, kenn desul. Bi ñu ñëwee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: waaw, ndax bu ma leen waxoon ni am na ab noon bu leen di waaj a song, ndax di ngeen ma dëggal, ndax di ngeen ma gëm? Waaw, ndax yow mosoo ñoo wax lu amul, mosoo ñoo wax naka su dul noonu, loo mos a wax rek dëgg la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: fa inni nadirun lakum bayna yaday adabin shadid. Man day maa ngi leen di xupp mbugal mu tar mu nekk seen kanam bu ngeen gëmul Yàlla subhanahu wa taala, weetal ko, topp ko moom Borom bi tabaraka wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee loolu, fa qaala Abu Lahab: Ali hada jamactana?
Tabban lak. Fa anzala Allah tabbat yada abi lahab wa tab ila axiriha. Baayam bi ñu naan Abu Lahab, Abu Lahab baayam la. Moom Abu Lahab moom ak Abdullah mi jur Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo bekk bokk benn baay, muy Abdul Muttalib. Abu Lahab mi turam mooy Abdul Uzza, Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib. Kon baay Yenente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Baayam bi moo wax ci mbooloo mi ne ko amul lenn loo ñu dajale lu dul lii nga wax nii, lii moo tax nga dajale ñu fii, ñu bàyyi suñuy yitte, nga yuuxu ba ñu yaakaar ne lu ne la, ñu ñëw nga naan ñu ay mbugal mu tarak bu ngeen bàyyiwul li ngeen di jaamoo jaamu Yàlla. Tabban lak, toskare ñeel na la, toroxtaange ñeel na la, perte ñeel na la. Maanaam mu wax kàddu yu ñaaw Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ci la Yàlla wàccee saar wi ci moom, ci Abu Lahab, jaar ci aw turam muy dàkkantalam, daldi ko ne tabbat yada abi lahabin wa tab, ma agna anhu maaluhu wa ma kasab, ba saar wa jeex. Mu di saar woo xam ne Yàlla subhanahu wa taala wàcce ko ñu koy jàng ba yawmal qiyaama, ba keroog mu koy soob moom borom bi tabaraka wa taala, jaar ci turam leeral ak toskareem moom Abu Lahab. Maanaam même kàddu ga mu wax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla delloo, saxal ne lii di ak toskare ak toroxtaange ak perte ñeel na ko moom Abu Lahab. Kon lii moom moo tax saari wàcc. Kon wuute amul ne kon ne suura makkiya, maanaam saar la woo xam ne kon Màkka la wàcc, comme niñ ko waxe woon léegi. Borom bi tabaraka wa taala wax ni tabbat yada abi lahab, Abu Lahab day perte na, toskare ñeel na ko. Lii borom xam nee na ak ñaan la, mu tegaat ci ne wa tabb, dëggal wax ji ne na xabar la, lii moom xibaare la ne perte na sa dëgg-dëgg. Bu njëkk bi ñaan la, arab yi daan nañ ñaanal nit ki wala ñaan nit ki ne ko tabbal lak, maanaam Yàlla na nga perte, loolu ak ñaan la. Waaye deuxième wax ji ne ko watab, ñu ne xabar la, maanaam buy dëggal ne moom sa dëgg-dëgg perte na, toskare ñeel na ko. Ndax moom Abu Lahab moo jabaram, comme ni muy ñëwee ci biir laaya yi, daanañu bàyyi benn occasion ci lor Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, loolu lañ ko daan def. Ci ñu gënoon a tar ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko lor, waa kër gii Yàlla saxal seeni tur ci Alxuraan, ñu koy jàng di leen rëbb saa su ne ba yowmal qiyaama, ci lañ bokkoon. Bal ñu leen ko waxoon ci dar siira, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan dem ci jotaay yi, ci marché yi, di woo nit ñi ak ñi daan jóge ci biti di ñëw Màkka ci événement yi, muy leen di woo ci Yàlla subhanahu wa taala. Abu Lahab mi da daan topp ci gannaaw naan ko bu leen ko dëggal de, bu leen ko gëm de, waxul dëgg de, ñun ñii ñoo di ay bokkam, nangam ak nangam ak nangam, di ko xas, di ko xas. Kon Yàlla subhanahu wa taala wàcce ci moom saar wi te mu yelloo ko, Yàlla saxal ak pertam ak toskareem moom Abu Lahab. Bi saar wi wàccee, nit ñi di ko jàng, mu ne Muhammad day bu dee mbugal mi muy wax naan kii dëgg la, bu boobaa sama alal ak samay doom laay jotee sama bopp, maanaam lu ñu tuddee fidya, maanaam dina jiital alalam ak doomam ngir moom kenn du ko mbugal, ndax ku amoon alal la, ku Yàlla joxoon njaboot la. Yàlla ne ko ma agna anhu Wa ma kasab. Alal jooju muy wax du ko jëriñ dara. Ay doomam, wa ma kasab mooy ay doomam duñ ko jëriñ dara fa Yàlla subhanahu wa taala. Li am ba am mooy sa yasla naaran zaata lahab, dina dugg sawara soo xam ne su tàngal di jër-jëri di ko wër, ay ferñentam di ko jóge fu nekk, mbugal moo xam ne daf koy ëmb moom Abu Lahab. Waaye yamul ci moom, wa imraatuhu, ak jabaram ja, jabaram jooju ñu daan wax Ummu Jamil, te turam mooy Arwa bint Harb, noonu la tudd, Arwa bint Harb, ñu koy dàkkantale Ummu Jamil, moo doon jabari Abi Lahab. Ummu Jamil moom rak sëru kii la, sëru Abu Sufyaan la, Abu Sufyaan ibn Harb, kii Arwa bint Harb la. Moom it comme ni leen ko waxee léegi, ku daan dimbalante ak jëkkëram la ci lor yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, daan wax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ay kàddu yu ñaaw, ba yeggoon na si ba du ko wax Muhammad, muzammam la koy wax, daan ko wax Muhammad, muzammam la ko daan wax. Mu ñëwee si riwaaya yu wér, muzammam mooy ku ñu ŋàññ, Muhammad mooy kuy sant boroomam subhanahu wa taala, ku ñu sant. Turu rafet woowu ñaane woon di ko wax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, safaan wala ko daan wax naan muzammam. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala wax ci moom ne wamraatuhu, ak jabaram jooji, xammalata alxatab, la neex nga ne xammalatu alxatab, comme ni ko Warsh di jànge ak jàngkat yu bari ci qurraa yi, xammalatu alxatab, bu dee Xafs xammalata alxatab. Xammalata alxatab, boroom xam-xam yi am nañ ci ay pirin yu bari, waaye nañ ci wax rek li ci Ibnu Jarir wax. Ibnu Jarir at-Tabari, imaamul mufassirin, nee na kaanat tadacu shawka fi tariqi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Li tax Yàlla wax ko fii ne ki daan yanu matt ya mooy xamalatul xatab, yanu ay matt, da daan jël ay dég di ko teg ci yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fi yenente bi war a jaar da koy jara moom mu dem taxani, jël ay dég di ko samp ci yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko fa jóor ngir lor yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla melal ko melokaan woowu ne jabaram jooji nga xam ne da daan yenu ay dég, fii jiidiha xablun min masad, Borom bi tabaraka wa taala ne dinaa ko takkeek maanaam si baatam ba, mooy jiid, al jiid mooy baatam ba, buum ngoo xam ne si buumu safara, sawara lay nekk, buumuk sawara mooy xabl, xablun min masad la Yàlla di def ci baatam boobee ñu koy ñoddi ci biir sawara, waliyaadu billah, di ko mbugal comme ni ñuy mbugalee jëkkëram. Kon saar wi la Yàlla subhanahu wa taala wàcce ci waa kër gi di Abu Lahab ak jabaram ji di Ummu Jamil. Ñu gis ne saar wi, comme ni ko al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala, bokk na ci liy dëggal alquran. Alquran ci Yàlla rek la mën a jóge, dëgg rek la mën a doon, kéemaan la alquran. Ndax Yàlla ci saar wi dafa àtte ne Abu Lahab ak jabaram dinañ dugg sawar, te noonu lañu dundee ba dee ci kéefar, dee ci shirk. Bu doon Abu Lahab daa mën a weddi rek, mënoon naa ñëw ne di yéene wax naan alxuraan dëgg la, alxuraan dëgg la, yeneen bi nee na sawara laa jëm, léegi gëm naa, jeex na, pour défier alxuraan ak défier yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye mënta nekk, alxuraan dëgg rek la. Yàlla wàcce ci moom saar yu muy dund mook jabaram, nit ñi di ko jàng ba ñoom ñaar ñëpp leen Yàlla alagale alagee ñu dee ca mag. Nettali nañ seen deewin, ku si nekk ci ñoom ci histoire deewin yu ñaaw. Waaye ci gàttal, Yàlla subhanahu wa taala li mu àtte ci ñoom ci dee ci kéefër, dee ci shirk ak bokkaale ak lor Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak noonoog moom, noonoog diineem, ci loola lañ dee. Kon Alxuraan dëgg rek la mën a nekk, dëgg rek la mën a nekk. Mu nekk saar woo xam ne ñuy continuer di ko jàng ba ilaa yawmil qiyaama, mu saxal fi turam, bokk ci Alxuraan. Araf boo ci jàng, comme ni ko Yenente bi soo solo waxee ci Alxuraan lépp, araf boo ci jàng 10 tiyaaba la. Maanaam saxal gi Yàlla saxal ci saxal toroxtaangeem moom jabaram ak mbugal mi Yàlla atte ci ñoom ak li mu wax ci ñoom ci Alxuraan, nga koy jàng muy jaamu Yàlla, nga koy jàng di ci am ay tuyaaba. Waaye it mbokki jullit ñi dinañ ci jàngee lu màgg a màgg ci saar wi, te mooy ne lii di ak bokk ak lu mu jege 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 du jëriñ fekk ngëm Yàlla lalu. Yàlla subhanahu wa taala bu ñu nettalee ci téeréem bii Abu Lahab, nga xam ne baayu yenente bi la sallallahu alayhi wa sallam, bay taxam la, wax nañ la ko léegi, moom ak Abdullah ñoo bokk benn baay muy Abdul Muttalib. Te jegeñ googu jëriñu ko dara fa Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla jël ko dugal sawara. Xoolul askan wa, xoolul bokk ga. Loolu la Yàlla saxal ci Alquran, loolu la yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam saxal, jàngale ko ci xadis ba mu woowee Al Abbas, moom it di baayam. Al Abbas it boo ko waxee da nga naan Abbas ibn Abdul Muttalib, moom ak Abdullah ñoo bokk benn baay. Ne ko: yaa Abbas amma rasulillah, yow Abbas bi nga xam ne bu ñu waxee Abbas bay taxu yenente bi la sallallahu alayhi wa sallam, baayam la. Mu ne ko: sama alal a ngi nii si àdduna, loo si bëgg jëlal. Fa wallahi laa ugni anka min Allahi shay'a, waat naa si Yàlla ne mënaluma la fa Yàlla dara. Ci Abbas ku gëmoon Yàlla la, moom ci jullit ñi la bokkoon. Yamul foofu, mu woo Safiya di bàjjanam, mu ne ko: yaa Safiya ammata rasulillah, nga xam ne bu ñu nee Safiya dañ naan bàjjanu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Safiya moom it bint Abdul Muttalib, moom ak Abdullah ñoo bokk benn baay. Mu ne ko: jëlal ci sama alal lu la soob, fa wallahi laa ugni anki min Allahi shay'a, maa ngi waat ci Yàlla ne mënaluma la fa Yàlla dara. Waaye yenente bi sallallahu alayhi wa sallam gën a jege loolu lépp, ne: yaa Fatimata binta Muhammad, nga xam ne buñ ne Fatima dañ naan doomu Muhammad, xudi min maali ma shiti, sama alal a ngi nii, jëlal lu la neex fii ci àdduna, moom alal ji maa ko moom, mënal naa la ko. Fa wallahi laa ugni anki min Allahi shay'a, waat naa ci Yàlla ne fële mënaluma la fa dara, fa Yàlla mënaluma fa dara. Bokk julli ñi, lii doyul aw lay ci ne lii di ak bokk du jariñ ëllëg yowmal qiyaama, lu dul bokk goo xam ne àndoon ngeen fii ci àddina ci ngëm, ngeen bokk gëm Yàlla, bokk di topp Yàlla, ëllëg yowmal qiyaama Yàlla mën boolewaat leen ca aljana. Walladina amanu wattabaathum durriyatuhum bi iman alxaqna bihim durriyatahum wa ma alatna min amalihim min shay. Loolee lu dëggu la, waaye feek loola amul, maanaam nga am mbokk moo xam ne bokkoo leen lu ngeen gëm, nga gëm Yàlla di ko topp, moom mu gëm leneen nekk sax, wala sax naam jullit la, waaye yow ngay def lu baax, moom muy def safaan. Ku nekk ak sa jëf, mbokk jullit. Xarit noonu, Yàlla wax ñu ci Alquran: al axillaau baaduhum yawmaidin li baadin aduw illa al muttaqin. Ne ñi nga xam ne ñoo xaritoo woon fii ci àddina, ëllëg yawmal qiyaama ay noonu la ñu nekk, même xarit dañuy dawante. Mu ne lu dul ñi nga xam ne ñoo xaritoo woon ci kaw at taqwa, nekkoon ñu ragal Yàlla subhanahu wa taala, daan dimbalante ci kaw ragal Yàlla. Bu dul loola rek dawante moo fay am ëllëg yawmal qiyaama. Yàlla netta ñu ci Alquran ne Doom daf fay daw baay, baay daf fay daw doom, di daw soxnaam. Kon mbokki jullit, relation yooyu dañoo war a xam ne ci àddina la yam, ba dañ ko war a lal ci kaw ngëm Yàlla subhanahu wa taala. Ñu xam ne ngëm Yàlla moo jiitu, mooy relation bi gën a dëgër. Ndax ñenn ñeent ay nga dégg nga koy woo ci dëgg, nga koy woo ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala, nga koy woo ci diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, topp gi ñu war a topp Yonent bi sallam, mu di sa bokk, mu di sa mbokk mu la jege, nga koy woo ci lool ba juuyoo am sa digganteeg moom, nga gis ñu taxaw fële naan la lépp luy tas ak bokk moom baaxul, wala diine ju lay tàqalee sa mbokk moom du diine. Déedéet, loolu du dëgg, loolu du dëgg, mbokk jullit ñi. Ak bokk daa am lu ko jiitu, mooy ngëm. Ki nga bokkal benn pas-pas bu wér, kooku mooy sa mbokk sa dëgg-dëgg. Innama almuminuuna ixwa la Yàlla subhanahu wa taala wax. Ñi gëm Yàlla ñoo di ay bokk, ñoo di ay bokk. Innama, loolu la baat bi di firi, adaatu xasrin. Ci képp ku jàng làmmiñu arab, jàng balaaxa, dina xam lan la innama di firi. Yàlla ne ñooñu ñoo di ay bokk. Kon bu fekkee Yàlla subhanahu wa taala daf laa boole ay mbokk, dëgg la, mbokk ga dañ ko war sàmm. Yàlla subhanahu wa taala daf ñoo ñaax ci Alquran, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo digal ñu sàmm lii di ak bokk, ñuy jokk lii di ak bokk, du ñu dog ak bokk. Waaye ci loola, comme ni mu ko junjee léegi, iman moo ko jiitu, moo ko lal. Sa mbokk moomu na nga dimbalanteeg moom ci kaw ngëm Yàlla subhanahu wa taala, dimbalanteeg moom ci topp Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Boo juyoog moom te diine tax nga juyoog moom, maanaam ngëm Yàlla waral seenug juyoo, wala topp Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waral seenug juyoo, naam duñu dog bokk ga de, danga koy jokk, di ko nuyu, di ko nemmiku, waaye bul maslaak moom ci loolee mukk. Maanaam bum la woo ci mooy Yàlla subhanahu wa taala, bum la woo ci mooy Yenente bi sallam nga ko say wuy si, wala nga ko say dimbali, wala ngay nekk ak moom ci loolee. Ba si way jur wi la jur, Yàlla subhanahu wa taala bi mu waxee ci aqi way jur yi, dafa wax ne: wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tutihuma wa saxibhuma fi dunya maarufa. Yàlla na ñaari way jur yi, même ñaari way jur yi, buñ lay forcer ci loo xam ne amoo si benn preuve, amoo si xam-xam, lu mel ni shirk, di la woo si bokkaale, ndax Yàlla dane comme ay way jur lañ, wala comme sa frère la, wala comme bokk la, lépp luy dog bokk moom waroo ko, ndax da nga leen siy topp. Yàlla dane fala tutihuma, bu leen leen topp mukk, même bu dee ay way jur lañ, donte ne wa saaxibhuma fi dunya maarufa, àndal ak ñoom ci kaw àddina. Gis nga, fi dunya la wax, ndax Yàlla def ànd boobu, Yàlla def bokk googu ci àddina, te àddina la yem fekk ngëm Yàlla lalu ko. Nga ànd ak ñoom ci àddina ci njekk, di rafetal di jëmale say wayjur, di leen jokk, di leen nemmeeku, même bu dee ay bokkaalekat lañ, même bu dee ay yéefar lañ, même bu dee dañuy def lu ñaaw, même bu dee dañuy mooy Yàlla subhanahu wa taala, nañ leen jokk, di leen di rafetal di jëmale si ñoom, surtout ay wayjur. Waaye nag di leen woo ci Yàlla subhanahu wa taala, di leen xamal Yàlla subhanahu wa taala, di leen xamal li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, di leen xamal ne naam, sa àq rëy na lool ci man en tant que sama wayjur, waaye nag dafa am lu ji man ak yow yëpp ku ñu yilif, te muy Yàlla subhanahu wa taala, te ndigalam nañu war a jëkk a topp man ak yow yëpp. Yow sama wayjur, doon na duma la ñàkkee teggin, duma la ñàkkee teggin benn yoon. Kon lii lañu sunu diine digal. Yàlla subhanahu wa taala joxe say exemple ci alxuraanam ji, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko mu leer nañ. Waaye nag jamono day dem ba nit ñu baree baree bari jël diine ji, yokk ci ay mbir yoo xam ne doo ko fekk ci alxuraan, doo ko fekk ci sunna. Jël diine ji def ko ay sant wala ay kër, maanaam sant na Sant nangam rek yow ku baax nga, bokk nga ci kërug sàngam rek yow ku baax nga, yow wala yow nga. Loolu yaa xii du diine, sunu diine ji xam ban diine la, mais du ci diine lislaam. Kon si gàttal saar wi bari na ay jàngat yoo xam ne manees na ko see jànge, dont ne gàtt na si ay laaya. Dañuy yem fooxee. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.